Kayre boo xoolee newatu fi. Kayre newatu fi. Njureel ba njureel daa foor ba moo dun Baba Jaw lay waxal. Baba ngi wax ak moom. Baba ngi wax ak moom de.
Kaïré est très concentré.
Kere le moral est bon, le moral est bon.
Ça va, alhamdulilah, ça va bien, alhamdulilah.
Nan nga waajee sa doom, ndax du diis ci moom li nga ànd ak moom, ndax du diis ci moom?
Pardon?
Ni nga waajee ak moom ëmb ko, ndax bis bi du diis ci moom?
Non, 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 du diis, non, non, non. Maa ngi moom ay gaañ lañu.
Bu ko kenn teg.
Baba, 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 sereb tàng na de.
Ah.
Bu jën dee bëre doo ànd ak sa sago, lan la?
Ah.
Bu jën dee bëre doo ànd ak sa sago, lan la? Bëggee la wala lan la?
Waat nga bu gën a gaaw. Su bàyyee làmb ma bàyyi làmb.
Déet.
Waaw, su bàyyee làmb ma bàyyi làmb.
Déet waay Baba.
Barke Seexu Xadim.
Bu jën bàyyee nga bàyyi.
Benn mbër laam, benn mbër laam sama àdduna muy moom.
Sa diggante Diène lan la?
Su bàyyee làmb ma bàyyi làmb.
Sa doom la wala lan la, wala sa rakk la, lan la?
Non, ànd bu dëgg la. Bu may ànd ak moom, lu ma naan ak kafe amuma ko. Su ma Yàlla demee ba suturaal ma, su ma nekkee as gor dëgg, fu mu taxaw ma taxaw fa.
Ñu gis ni nga taxawee ci ay bisam, da ngay dootoo ànd ak sa sago, lan la?
Non, munu ma wax lépp, mais ci gàttal, su bàyyee làmb ma bàyyi làmb.
Zarko di mbër mu gaaw, mbër mu agressif.
Ak Serigne Bamba dama koy daan.
Déet waay.
Billaahi dama koy daan.
Yaa ngi dégg. Baba nee na barke Sëñ Bamba da koy daan.
Barke Serigne Bamba dama koy daan.
Da koy daan, da koy daan sax.
Yow.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke. Ndax yaakaar combat bi gaaw?
Mu gaaw mu yéex lépp coo jibul, mais moom dina tëdd.
Zarko dina damay duma Diène tey, loolu la wax de.
Waaw, Day soobaag, day soobaag.
da koy duma. Cey dawal ma di leen daw. Ndeysaan Diouf, parce que noonu supporter yi ñii ñooy waa diggante Gueule Tapée, waa Médina, waa Gueule Tapée Fass Colobane.
Waaw, ak lu mën a xew.
Waa Soumbédioune.
Moom naxul promoteur bi.
Waa Soumbédioune.
Macha Allah.
Non, mënut a yàgg. Xam nga li tax warut a yàgg? Zarko, il est le plus expérimenté te xale bi, il est le plus jeune. Waaye mu ngi bëre ak mbër mu saay-saay. Mu ngi bëre ka daje woon ak Mbisaan, ka daje woon ak Pape Mor Lo, ka daje woon ak Tafa 3, ka daje woon ak 50 Cent, ka bëre woon ak Guy gi, ka bëre woon ak Siteu, ka bëre woon ak Sa Thiès, ki daan Mbay Guy gi, daan Baye Mandione, daan Ada Fass barki dem moo Ndiaye. Attention Fadel.
Waaye nga ñëwal ma ci Diène tuuti, nga xam ne ndaanaan la te dafa ni tey.
Zarko su téye boppam, combat bi mën na yàgg.
Gëma Zarko téye boppam.
Parce que Diène a commis les mêmes erreurs bi mu daje Quench. Bu ko téye boppam rek, bëre bi dafa tëju. Te Zarko fay boobu nand na ko ci moom. Parce que Zarko n'a rien à perdre dans ce combat là. Waaw, moom moo war a def. Est-ce que Zarko dina ñëw jël yenn certaines responsabilités yi? Gëmuma ko.
Yaakaaruma ne Zarko day xaar, ndax mënewul xaar.
Waaw.
Ndax Zarko li mu mëne mooy fetal jihaad ci adversaire.
Waaw, su ko deful def erreur. Dama ni.
Suuf saago, waaw, suuf si fan la jógee?
Suuf sa seen kër laa ko fekk tey. Ñu jël suuf si dugal ko ci cin. Jël ay kuur di dëbb suuf si.
Dëbb suuf.
Di ko dëbb ba mokk, suuf soosoo nekk ni.
Kon dañoo dëbb suuf si.
Nee na ma sax diggante yàq jëf ak mbot ak ca déem laa dëkk.
Doomi Ndakaaru la.
Doomi Ndakaaru la.
Waaye muy dajeeg doomu Ndakaaru.
Waaye ki ma day
Waaye muy dajeeg doomu Ndakaaru. Ndax diggante Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane.
Fadam, su Zarko Su Zarko daanee Diène, lu garaaw lay doon ci lam.
Jàpp kër Ndiaye Lo. Bu Diène daanee Zarko.
Yoonam lay topp, xale la.
Cey ji lam.
Parce que Diène fi gars yi nekk dafa war a dem ah.
Zarko it fi gars yi nekk dafa war a nekk.
Waaw, moom fa la jugee.
Mbaa xam nga ñoom ñaar ki ci daan tey say porte day ubbeeku nga dem fekk ñoom saak.
Beeku, waaye da ngay xam ne Zarko ñaabu ndaw nga koy xaar.
Waaw, wax nga dëgg de.
Lu ma
xaar.
Nee na Zarko ñaabu
ndaw nga koy xaar. Pour man gisuma woon mu tegale ñaari combat yi.
Zarko Diène.
Diène day dem de.
Diène da koy dagg. Diène day mépp daggaat léew.
Diène day dem de.
Ndax bu demee lu mu fay fekk?
La ilaha illallah.
Ndax Zarko day dem. Ñaari mbëri, Zarko koy tibb suuf.
Mu ngay tibb suuf de.
Di woon suuf soosu.
Waxuñu ñu woon lii ci.
Déedéet, déedéet, coow li bari woon na.
Yaakaaroon naa ne.
Ay béjjén génnoon fa.
Baat ak tontu lay.
Bul ma laal, bul ma jege, loolu amoon na. Zarko, Diène.
Cey Fadal.
Cey ñaari champion yi.
Fadal, bul fàtte mukk ne Doudou day takk jabar la.
Waaw, loolu ah, Doudou xale bu baax, xale bu yaru.
Bul fàtte mukk ne le 23.
Doudou nee na ku sangu ma sangu. Doudou nee na ku sangu ma sangu. Cey Doudou.
Xale bu yaru. Daje nan, daje nan, daje nan. Diène jàpp na ndengeñ. Diène jàpp na, luy xew? Diène jàpp na, luy xew? Diène jàpp na. Zarko jàpp na. Zarko am na ngemb, Diène am na. Zarko am na. Zarko, li ngay def ndax wóor na? Zarko, li ngay def ndax wóor na? Zarko, li ngay def ndax wóor na? Zarko, li ngay def ndax lu xew? Diène ndax doole doole. Zarko daa diis. Zarko daa diis.
Diène bu forcé daanu de.
Mais li ma jaaxal mooy Zarko mi ngi wax ak entraîneur yi. Mi ngi naan def leen ndànk. Waaye Diène jàpp na ko, egg na ko fu sori. Fi Diène jàpp baax na.
Penalty la am de.
Diène fi nga jàpp baax na.
Fadal bu forcé tëdd de.
Dama ne mbër ke Mbay Gueye juste na ko wayoon.
Fadal, lamb ji looy def.
Mbay Gueye Faye bu ko forcé, Biram Jege ko wayoon.
Ku nekk sëkk na sa gañong morom.
Forcé baaxul.
Laa ilaha illallah.
Diène daa jàpp ndengeeñ. Dindi na ndengeeñ ba taxaw jot. Ndax caxabal mun fi am? Ndax caxabal mun amu fi? Daanul Diène, daanul Diène.
Daanu Zarko, dama ko seetaan. Lii daanu ko.
Lii mooy jàpp dër, danoo jàpp dër.
Bilaay dama ko seetaan, lii daanu ko.
Zarko daan na ko jël.
Lu ma la waxoon? Lan laa la waxoon? Du ma waxantu ci lamb.
Jël bi rëy na.
Du ma waxantu ci lamb.
Jël bi rëy na.
Néew na fu may juumee ci lamb.
Jël da ngaa gisoon lamb.
Fadel, wax naa la ko de.
Waxoon ko ma ko.
Bi mu ko jàppee nee naa la lii daanu ko. Dama ko seetaan bi muy bëreeg Pape Mor Lo. Seetaan ko bi muy bëreeg Dafay 3. Seetaan ko bi muy bëreeg Mbisaan. Seetaan ko bi muy bëreeg Baye Mor Gaynde. Seetaan ko bi muy bëreeg ak l'enfant. Bi ko Diène jàppee ma ne la daanu ko.
Bi nga naan ma daan ko, bi ko Diène di daan, bi nga naan ma li daanu ko, bi ko Zarko daan benn.
Maa ko tekkal ngemb man ak Jibi Samb. Ci école 10 ci digganteem ak Ondinga. Lii daanu ko. Déedéet.
Mais Zarko fan la jëm?
Zarko jikkoom moo koy daan, jikkoom. Bëgg a yàkkamti ak bëgg a def lu noonu.
Li ma jaaxal mooy doole ji Zarko indi.
Dafa teel a jaloore.
Diggante ma koy su d'accord naa.
Déedéet, des na ko ñaabu ndaw. Fa la jëm.
Waaye Zarko, waaye xeetu bëre bi Zarko bëre moo jaaxal ñëpp.
Waxoon naa la ko bi mu la jàppee.
Bëre ci biir bëre.
Waxoon naa la ko Diouf. Dama dem këram sànq xool ko ne ko jeex na. Ne ko Zarko buur man buur géwél. Sa du sang may sa ngoone Njaay bira faali si nga njëre. Dama ko de par ca pare ba ca lambaay. Maay wax ak yow. Ne ko Zarko génnal. Man ak yow fàqalaan. Man ak yow axlu budaaya. Man ak yow bayalu lawbe. Man ak yow sunu gerte tubaab gi. Ah, Zarko def na jaloore. Mais ñu ci bari dañu gis Zarko dafa war a delloo avance Ñaabu Ndaw.
Nañ ma jox Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers, waaw.
Léegi avance Ñaabu Ndaw bi.
Ma delloo ko.
Ma delloo.
Doole. Diène Kaïré suñu doom la, ñun Fass ak Médina la ñuy nooyee. Mais tey mbër mu mel ni Zarko boo ko amee da nga war a yokk sa diisaay. Dafa am lu mu tardé woon ci làmb. Dem Europe defe ne mën na ko foo am. Xam ni li ko Sénégal di jox ci làmb Europe du ko jox. Du xale yi ñoo koy téye.
Jëlu débutant la, jëlu débutant la.
Jàpp téq.
Bëre ci biir bëre.
Zarko, Diène li mu mën a may na ko. Diène jàpp na mu ne ko zongaleel pour caxabal, mais Diène xam na ne bu ñëwee épaule la koy dóor. Mu teg ko.
Moom Zarko ba muy doon ko ne la.
Mais nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Zarko li mu bëre.
Tey ci suba télé yi ñoo ma yee si sunu biir kër, fekk ma may nelaw. Ñu yee ma, ma ne leen Diène Kaïré mi taxu ñoo jóg. Barki Serigne Fallou, bi ma koy wax yii yëpp xewul. Te des na yeneen, ñun pareeguñ.
Koy wax ci loo ko tegoon.
Bi ma koy wax dama ko teg ci cadre sport, xam ne Zarko nit ku ñeme liggéey la. Barki Seydina Mohamed, fonk ñu. Ba ñun rek tamit xam nga. Ak li Yàlla def si ñun, Zarko ànd nañ 5 ans. Musuma def lu ma metti. Musuma wax lu ma metti. Zarko dafa fekk may yelwaan, mu ne ma kaay nga bàyyi yelwaan di topp sama ginnaaw. Ba tax na tey teraanga bu ma am tey di ko dimbalee sama yaay, Yàlla ak moom la. Te des na yeneen, barki Serigne Fallou. Kii dañ koo sampu. Te ci kanam la gaay di xam. Ñaamu Ndaw nag na waajal. Ñi ngi ñëw ci kawam bu baax a baax a baax.
Ah, xanaa am kontaan rek. Ah, xam nga Zarko sama frère la, sama xarit la. Te it aussi tam wane na bokk na si làmb. Chaque làmb rek mu ngi si wane boppam. Chaque làmb mu ngi wane boppam, mu ngi wane carrément mu ngi si état, mu ngi si physique. Te lii maanaam yëpp na booy bi top 5.
Li ma jaaxal mooy beneen Zarko lañ gisaat.
Non, pourtant boo xoolee Fadam, Zarko ba mu defee retour ba tey, barke alxuraani karim, mu ngi wane boppam si làmb. Benn problème rek la am. Promoteur bi daa tëgg sama ñaari frère, sama ñaari xarit, mooy Ñaabu Ndaw doon sama doom, Zarko nekk sama xarit. Problème boobu rek la am, Fadam.
Loolu da nga loolu de métti ci.
Waaw,
Ñaa bu Ndaw, kenn ku ne xam ne sa doom.
Waaw, Ñaa bu Ndaw sama doom la. Nga Zarko ngende bi moo ko toj. Xam nga loolu xam jàmm nekk du Sénégal.
Xanaa nga naan ay garab nelaw delloo.
Magal laa xam nu ma koy
Naan ay garab Zarko ju gis beneen Zarko.
Dama ànd ak moom bi muy bëreeg Ada Fass, ma def ak moom Gambie un mois 20 jours, ñëw ñu bari mere ma. Combat bi ñu defaat un mois 20 jours Gambie, man ak moom ak Yàlla, ñu xeex xuloo lu ne ñu daj ko. Yére bii ma sol démb ci guddi moo ma ko indil ak ay yére yu bari, dig ma ay ndam yu bari, doon jàmbaar, doon gaynde. Booy yi xamaguñ ko. Dama leen di wax ni leen wax naa ko Médoune ne ko ku dul Balla Gaye 2 ak Sa Thiès, koo mën a doon, bu Zarko di bëreeg yow, su ma la mënee rey dama lay rey ak foo mën a dëkk.
Luy loolu yaa Balla Gaye ànd ba.
Balla, dama ne la ku dul Balla Gaye 2 ak Sa Thiès, dëkkal suñu biir kër Géejawaay, sooy bëreeg Zarko, su ma la mënee rey dama lay rey.
Yaa ngi faral Balla Gaye ba léegi.
Balla Gaye suma xarit la, Sa Thiès suma xarit la, mais Zarko laa ne la jëndewu ma ko keneen ku dul Balla Gaye 2 ak Sa Thiès.
Waral loolu?
Parce que moo ma ji loolu, moo ma yëg, jox ma boppam. Ñaari combat am yëpp maa ngi moo ma ànd Gambie ak Yàlla. Def un mois 20 jours di fanaan, di entraîné ndoo, di lekkandoo, di naanandoo, di def lépp. Démb ci guddi 3 heures du matin la ma woo, indil ma yëre bi ak ñetti jiin. Loolu ku la fonkul du ko def ci bu ñëwee suba la sa combat. Nekk ak man ba 5 heures du matin, jël léppam jox ma te dëkkuma Grand Yoff. Des na yii ñëw moo gën a neex. Barke Seexul Xadim, bii di ñëw, bii di ñëw mooy gën a yomb.
Xale
mooy gën a doon glace. Laa dëkk Gunaas laa dëkk.
Yow ñaabu Gunaas.
Eh, dégg ma la, Gunaas laa dëkk man. Ñoo bokk benn koñ. Dama ne la bii di ñëw mooy gën a yomb. Barke Seex Ahmadou Bamba mooy gën a yomb te dinañ ci waxaat.
Taf ci di ko taf ci Zarko, ma ne xanaa il est mal conseillé sur ça, parce que Zarko mbër mu am sañ-sañ la, am na doole, dëgër na, te mbër mu am fit la, mën na yegg mbër fu ne.
Maanaam kon Diène tey nan la waroon bëreeg Zarko, ërtal ko?
Non, li mu waroon bëreeg Zarko mooy warul may dara Zarko ci flanc am. Waru ko may dara ci flanc bi.
Maanaam li ko may dafa ëpp.
Dafa ëpp, mais Zarko boo ko mayul sax mu foqati, waaw.
Waxuma la nga may ko.
Nga may ko encore.
Kon maanaam da ko koo yombalal.
Non, yombalu ko sax, mais dama defe ne liñ ko conseillé mu bëreeg Zarko, bu dee lii lañ ko conseillé, ma xam ne conseil baaxul. Mais Zarko doo bëreeg moom di ko jox flanc. Flanc bi man bi da ko jox flanc te Zarko da ko mënee contre Ada Fass, c'est le même booy xool. Kon mi ngi jeexal xale yi actuellement, mu ngi leen di jeexal. Ñu ngi ko jàppee xëy na mbër mu am fit noonu, mbër mu am fit, mais mi ngi ci boole di bëre léegi. Te attention, ñaari combat la jël, du chômer. Fi mu ne ci combat la nekkat encore, te boo moytuwul mu jëlaat beneen teg ci. Ah oui, bo
Moom ñaa bu ndaw ñoo war a bëre.
Non, ma ne mën na ci tegaat beneen.
Mën naa jëlaat beneen avance.
Waay, Zarko, Zarko.
Mais père, dinaa la laaj leen Zarko par rapport ak maanaam buy ñëw ci làmb ni muy soowee pël bu rafet, andil la coow, andil la bruit, mais bu arbitre soufflé Zarko day teg bëreem ci yoon. Loolu lan la?
Waaw, dafa lambe.
Dafa lambe.
Lambe moo mel noonu, da ngay lambe rek, waaye bu arbitre soufflé na nga doon mbër. Yaa ngi dégg, loolu yëpp show la, c'est bon, loolu yëpp show la, baax na, mais bu desee lu dul géew bi nag mu indi sérieux te day nekk ci boppam. Waaw, day nekk ci boppam. Voilà, day nekk ci boppam te nekk ci boppam boobu ba dugg ci làmb ji. Gis naa mu ngi koy réussir petit à petit. Waaw, mu ngi koy réussir petit à petit.
Père, boo indi woon tey Diène, lan nga koy bëree la?
Non, man nag xam nga du ma joxe conseil. Man du ma joxe conseil, mais li mu bëree daal, li mu bëree tey moom erreur bu mag a mag la bëree. Te non, kay ma wax la, xeex bi amoon na ci yoon d'une part, mais booy xool Zarko xeex la gën a préparé ci kii bi, parce que gis naa mu arñe sànq wàcc booba préparé na xeex bi, mais Diène aussi waroon na ko ci woo ba xam lan la koy indi ci xeex bi d'abord. Waaw, mais nag ku war a daanu moom, waaw, da ngay doon cuune. Waaw, loolu daal, merci beaucoup.
Mooy Zarko moo ma waar.
Waaw, waa jàmm la.
Demal Cheikh Omar ñëwal. Xam nga lu tax mu waar ma? Fadel.
Waaw.
Dafa am lu may wax gars yi.
Loolu lan la?
Dama leen ne Zarko daa mën a bëre. Dama koy wax boobu ba tey. Zarko bi muy jóge fii di dem.
Ba nga ko dalee wax yàgg na.
Bi muy bëreeg Zarko, ba muy bëreeg Siteu. Demal nga seeti combat am ak Siteu. Demal nga xooli combat boobu. Combat au niveau la, combat bu metti bu tar. Mu bëre ak Siteu combat bu méttee méttee métti. Siteu daan ko. Mais dafa daan ay mbër balaa loolu. Daan na Caat, daan Muudu Anta, daan ay ndaanaan, bëre guy gi lu metti, war ndom moo njëkk a war ndomba Sa Thiès ci làmb. Kenn defaatu ko Sa Thiès. Bi mu jógee Europe dellu si waat, gis nga kere bi mu bëreeg mbay guy gi Iba Mar Madun, bi mu nee sax ci stade bi, dama yaakaar ne Zarko mi ci làmb jël nekkoon. Ñëw lambe lool, andil mbay guy gi coow, arbitre soufflé mu teg bëre bi ci yoon daan ko. Ñu ne fa lay yem, bàyyi ma ñoon ñëw.
Bëreek moom mu mbaar ko, bàyyi mbaar ko, Zarko siggeek moom, daan ko jëli bu rëy, ñu jox ko Ada Fass, ñëpp na Ada ko man, moo ko ëpp doole, moo ko gën a doon fu ne. Mu ñëw fii di bëreek Ada, di wax li muy def, gaa yi wax, muy wax ak ñi jëkki rek dóor ko tànk, ànd ak moom, mu daanu ba jaaxaan. Tey boo xoolee Diène Kaïré, gis nga Fadel, naa la wax benn affaire de, Zarko sportif la de. Man dama gis muy def ci yaram muy loo xam ne lii sànq bi Diène taxawee, Zarko nee na nii tànkam ba muy tiim Diène. Est-ce que yaay bàyyi loolu xel? Loolu da ngay suupul.
Loolu ku moomul yaram.
Moom sa bopp. Boo xoolee Diène ba mu dugalee mu dugal laa ne ci samam xel, non, Diène a ngi ci, mu ngi bàyyi erreur.
Diène, est-ce que su ma ko indiwoon tey du ko xeexloo tey amul sax?
Waaw, parce que Diène dafa waroon moytu tey jàppanteeg Zarko ci lu gaaw te lambante amul. Il faut mu jaar ak moom. Il faut nga samp jaaga. Waaye nag problème bi mooy Zarko jaaga ngay samp, da ngay bàyyi wàll, da ngay jël jaaga bi, jaaga bi nga yendi mu metti lool. Xam nga lu tax? Parce que Zarko, boo bëggee dégg dëgg, naa la xamal benn affaire. Ñoom ñii booy ñii na ci làmb ji, maas gi muy bëreel nii, moo leen ëpp expérience, ëpp ñu ko doole te dàqu ñu koo bëri. Am na ci ñoo xam ne sax moo leen dàq bëri. Moo tax lu ci waay waddal dina la daan ba nga jaaxaan te werante du bëri.
Ba Diène du émigré ji.
Ah, mbiram metti na de, mbiram metti na de moom Diène, ndax Diène ñetti yoon la wàcc fii, daan nii la Quench, ñëw daan Modou Anta, ñëw tey ki nga xam ne moom mooy Zarko, daan ko jël bu rëy bi mu ko daan.
Gisoon ne jëlu débutant lañ ko daan.
Ah kay, parce que man xandal bi ma jaaxal Madoune Diouf daa jékki rek ànd ak moom. Madoune bëre pression du ko def.
Ak kilifa yu ko andi.
Madoune, pression daa bëri ci Diène. Pression bëri na ci Diène. Pression bi dafa bëri ci Diène Kaïré, man maa la koy wax. Boo xoolee pression bi même dem na ba si papaam.
Dakar ñoo ko moom.
Kaay
La la wax.
Ndeysaan.
Sambu Suna nga ne lan? Diène Kaïré xam la moo la daan.
Loo waxoon?
Diène Kaïré xam la moo la daan. Gerte yi moo la daan.
Fu kii gerte jóge?
Yii mooy tojal bi.
Gerte gi fu mu jógee?
Saboté la, lii moo ko daan. Barki Seydina mu xamal gerte yi ñoo ko daan. Ndakaaru ñoo xam seen sarax. Zarko mooy borom Ndakaaru. Gis nga ba mu daanee si jubul si kenn, si man la ñëw. Ba muy tuus dafa ñëw ba si man ne ma Samba Suuna doo ànd ak ragal, dama koy jëli par la force.
Mais mbéj na la sax yow, mbéj na la.
Su ma magee du ma ko yëg. Daf may xabtal chaque jour. Tëggat yi, xoolal tëggat yi, man rek man maay benn tëggat boo xam ne man lay xëpp saafara, man lay def lépp, man rek loolu, man rek maa ko am fii Ndakaaru. Ndakaaru Diène Kaïré defar waatal rek. Zarko ñu ne Samba Suuna, Samba Suuna loo wax?
Nga ne ko lan?
Ma ne Zarko du tiit.
Waaw.
Du ragal.
Waaw.
Du ko def.
Waaw.
Mooy taalibe borom daaru te Grand Yoff la dëkk. Ma ne malfaiteur bu ci làmb ji, Zarko da koy linjaa.
Noo ko tëggee, noo ko tëggee? Noo wax ma noo ko tëggee?
Dégg nga, après mu ñëw ne ma Maa mën.
Noo ko tëggee? Waaw.
Maa ëpp doole. Maa gën a féetee paa.
Waaw.
Mais xale bu ma moytul ma nokk ko.
Noo ko tëggee, noo ko tëggee?
Eh.
Noo ko mbalaxee?
Eh.
Noo ko mbalaxee?
Yaa mën.
Yaa ëpp doole.
Kan ñaa, voilà, xamu ñëw foofu. Ñaa.
Ñaa bu ndaw.
Ci dee xam lekkam. Toog nga saal nga ne Zarko ay wax daanu ko, ay liggéey koy daan. Lu leer la wax, lu leer, lu leer la wax.
Loo wax?
Lu ma wax.
Ci ndënd mi.
Dama ne ko. Ma ne ko Ndakaaru ñoo ko moom.
Bàkk bi laa bëgg a dégg.
Bàkk bi nga bëgg.
Bàkk bi lañ bëgg a dégg.
Jën boo ko yëndoo di nga xam ni Ndakaaru ñoo ko moom. Ran kin cekkin bre bre ki jar bran pacce bre ki cekki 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 bre gin kuruku juku juku ngum ba ka ke gen rek. Man naan ko sa ñaanu yaay ka ngin day def effet. Loolu moo ko moom.
Ah waay ndaw.
Mi ngi waaru woo moo tax géwél ba tëggee ci làmb déggal la mu dugal rek sa ñaanu yaay day def effet cey làmb. Ñaa bu ndaw loo doon liggéey na nga ko dolli. Ñaa bu ndaw, Zarko mi ma gis du fooyee bis de. Ñaa bu ndaw, bu fekkee da nga daan def deux séances, defal quatre séances, ndax Zarko mi ma gis indi na doole, indi na fit, indi na bëre. Ñaa bu ndaw nag champion la, ndaanaan nga, borom jom nga, xale nga te yaa ngi ci yoon. Waaye na nga bàyyi xel tey jël bii Diène Kaïré daanu ak ki ko daan te nga war a dajeeg moom, Medoune Diouf la ak impro pare gu nu de nan toppaat waa ji kaay baay pare gu ba.
Sam xam nañu lu mu mën. Moo tax bi Diène ñëwee jël poids boo xam ne dama ko xool, ma ne ko kaay, lii li ngay entraîné, vivacité, rapidité ak tactique, technique, loolu kese laa ko doon entraîné te moo feeñ ci combat bi.
Ñi doon wax ne Diène Kaïré moom moo ëpp Zarko ndox ku bëre, ñooñu lan la nga leen?
Non, dañ ko xamul. Zarko, ñun ñi doon ànd ak moom di dem Fatick, di dem Jon Yor, kii Diofior, di dem Palmarin, muy jël ay nag di ko indi. Ñun ñoo xam kuy Zarko. Dafa mbapat si àll bi, mbapat na benn dëkk boo xam ni luñ fa teg mu jël, mu ñëw saa yu bindoo ñu ne ko du bindu. Zarko mii dañ ko xamul, génneegul bëre sax, génneegul bëre.
Mais am ngeen beneen combat boo xam ne mi ngi seen kanam.
Waaw, non, loolu waaw, ñi ngi siy liggéey, xool suñu adversaire, ñi ngi siy liggéey, mais suñu jógee si ñooñu dañuy dem xooli mag ñi, mag ñi fi nekk teew a daanu ñu jox ñu.
Mais teg la ñaari combat méttiwul. Nga bëreeg tey Diène Kaïré, bu subaa bu yàggul dara nga war a bëree ki nga xamante ni moom mooy Ñaa bu Ndaw, loolu du métti.
Waaw, non, loolu Zarko entraîné lu ëpp loolu, parce que moom yaram bi rek entraînement la. Moom yaramam nu ko neex lay def. Xoolal dernière signature bi keroog, li mu doon def yaram bi, Diène mënu ko. Lu ko neex lay def yaram bi. Te balaa nga xam Zarko moo mën a bëre, xoolal tey li mu def. Dafa jàpp ak moom di foo ak moom, génnee loxo bi di nuyu.
Xaar leen, xool leen.
Boobu Xool leen nu ma koy def.
xool leen.
Sunu xel dafa dal, dafa mus a dal. Ñun su arbitre sifflé, ñun sunu xel dal nañ, parce que xamoon naan su ko jàppee mu jeex.
Non, maa ko laaj ne ko est-ce que boo jàppanteeg Diène Kaïré comme ni nga daan jàppanteeg gars yi di foo, est-ce que di nga ko def, ndax Diène Kaïré dafa am ay ndox tu bëri yi nekk ci moom. Zarko ne ma dama koo xam.
Non, da ko xam. Diène ñoo ko tette. Diène Grand Yoff la dalee baax. Zarko xam na, Zarko xam na ko, xam nañ ñëw. Diène xam na kuy Zarko, xam na kuy Grand Yoff. Zarko bëre bi feeñagul sax, si kanam ngay feeñ si ponkal yi.
Déedéet, lamb ji passé damaa génne stade bi fële. Nga ne ma sarax bi daan kii ku mujjee bëre Ada Fass mu ngi nii, sarax bi tey lan la?
Non, sarax bi 7 kilos gerte la rek, gerte xott. 7 kilos gerte la, dernier réglage yi mooy 7 kilos gerte xott.
Yow, 7 kilos gerte moo daan.
7 kilos gerte xott moo tax ñu yàgg si cumukaay bi noonu. Gerte laa wari woon, Yàlla def ma am ko. Dama génn rek am maire bi dafa teg saafagul, ma ne ko jox ma li def yëpp muy set, moom laa jox géwél yi, moom lañ tas fii. Niñ ko déggee mu toj, niñ ko déggee mu toj, noonu la tojee. Jeex na tàkk.
7 kilos gerte.
7 kilos gerte xott.
Mooy sarax.
Moo nekkoon sarax bi, dernier réglage yi. Mun nga def lu la neex.
Ñu jël ko ci ginnaaw géwél yi.
Moo nekk noonu 7 kilos gerte bi, kon gis nga ko. Jeex na, maa ko wari ji woon.
Ñu mbuus ci mbuus vert yi.
Syndicat laa ko jëlee at scooter. Syndicat.
Booy nee nañ lépp Amar Seck.
Waaw, mi ngi noonu, sant Yàlla rek. Man maay Seck Ndaanaan.
Seck Ndaanaan.
Man maay coach bi.
Doomu ndey Zarko.
Jeex na tàkk.
Pare nekk coach.
Nekk joueur.
Nga ne jël bi ngeen daan nii da ngeen ko doon entraîné.
Na da ko doon fooyee, da ko doon fooyee, da ko doon fooyee, barki Yàlla da ko doon fooyee, da ko doon fooyee.
Maa ngi lay jaajëf.
Jàll jaajëfal.